Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla bay. Waaye ñi ngi ñaan ki waral bis bi, kii nga xam ni moo wuutu sëñ Saaliwu, moo ko donn, moo ko doon. Ki ko wuutu donn ko doon ko kenn képp la, sëriñ Cheikh Mbakkeem sëriñ Saaliwu. Jël liggéey bu sell, liggéey bu tedd, teg ko ci jëwriñam ji sëriñ Daouda Seck, mu ànd ak njaboot gi ak bokk yi. Ah, bokki taalibe yi, ñëw ngeen Xelkom ba tey, waaye ñëw nañu Xelkom nag ren. Lii nu gis Xelkom mustaam de, kilim yëpp a ngi riir. Gis ngeen baas yi, kenn xiiful, kenn marul, kenn raflewul. Indi ay toilette ngir lan? Liggéeyal borom ngot, borom njàppandal, borom xabaan, borom njurul, borom ndooka rek la sëñ Daouda Seck fas yéene liggéey ci ndigalal sëñ Cheikhum sëñ Saaliwu. Maam nag soppeem, xaritam, mbokkum sëriñ Saaliwu, doomam, ab taalibeem, ki nga xam ni moom la Cheikh Amadul Muntaxa jox baatub yoon wi mu yor kaddu gi, muy Cheikh Mamadul Bachir moom sëriñ Abdul Xaadir, di kenn ci sëriñ Daouda Seck. Sëñ Daouda kenn ci moom. Moo yebal nag kii nga xam ni min na daara yi de, daara jii mu ñëw bàyyi ma fi doon waajuram wu tedd waa fi doon njëkk a ñëw, sëñ Moustapha Sy. Kon sëñ Modou Mbacké Sy, bu ko sëñ Basiiru Mbacké Cheikh Abdou Khadir ne yaa ma doy, fu ngeen ko fi gisul nag sëñ Bas gisu leen ko, nit ñi di ko xaar, bu jëmmam ji ñëwee sëñ Bas ñëw na, fu sëñ Bas mënut a dem moom la yebal. Cheikh Madul Bachir moom yi moo ko woo ni ko demal ma ca sama soppe ba, demal ma ca sama xarit ba, demal ma ca taalibe bi sëriñ Saaliwu, demal ma ca ka nga xam ni ndigalal sëñ Cheikhum sëñ Saaliwu rek lay déglu, nga santal ma ko, gërëmal ma ko, yendul ba ngoon man daa ma fekk la fa, su ma la fa fekkul it nag yaay sama jëmm. Xam ngeen ni wàccaayu liggéeyu jumaa ji yëpp sëriñ bee ngi ci. Kon dama bëgg nun ñëpp ñu àndu déglu sëñ Modou Mbacké Sy. Bu nuppee am na kaddu yooyu nag sëriñ Daouda Seck sant na ma ko, sana ma ko, wax na ma ko nam ko bëggee, ma leeral ko ko. Nun ñëpp nu déglu sëriñ bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah
Baax na baax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangub sang bi, sunu yonent Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñi fi fekk ñëpp ci tool yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax ne bi ma dugg see sama xol sedd na guy, ndax gis naa woote bi, gis naa it ni ko sëñ Daouda woote tey ci yoonu murit. Sant wu nekk tey mi ngi fi, de ay sang ay seex, ndax ñi ma wër ñëpp sëñ Tuubaa moo defar seen maam yi. Kon mënuñoo tudd ñëpp, waaye defe naa image bi dana génn ñëpp, ndax woote bi woote bu ko gën a rëy bariwut, ndax Xelkom gi man ñëw naa fi ba tey, sëñ bi daa ko woote ñu di ko wuyu si, waaye nii nga xam ne moom lañ def yañ xamoon bokkut ak lii. Kon nag sëñ Tuubaa moom ci boppam amut tànki gannaaw, tànki kanam rek. Sëñ Daouda Seck, noo ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir moom Sëñ Tuubaa, waaye di porte-parole yoonu murit, di koo xam ne it kenn ku nekk am na loo ci xamal sa bopp sa digganteeg moom. Waaye li ci ëpp daal mooy bëgg sëñ Touba moom sëñ Bassirou, te doyloo ko te fonk ay kilifaam, di xëy ci ndigal di ca gont, mosta jaawale yoon wi ak dara, te it mosul nangu ku ñaay yoon wi, ku mën a doon. Boo defee ci yoon wi loo warta def wala nga wax ci loo ci warul wax, sëñ Bass dana jàkkaarloo yow te du ca bañ dara. Ba tax na wegee nañ ko yoon wi, ragalee nañ ko yoon wi.
Moo ma yebal fii tey ma ñëw teewal ko fi. Biig la ma woo ci guddi. Yàlla dafa dool fan yi yaramam dafa sutaate, mën naa koo wax. Li ma ci jublu it ñu ñaanal ko rek, ndax ba ma wooyee ba ma fa demee fekkuma fa kenn, kenn it fekkuma fa. Mu ne ma sama yaram yi di moom dafa sutaate, waaye damaa bëggoon a xëy dem Xelxom ngir fekk sama xarit, sama wëllëre, taalibeeb sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Cheikh moom sëñ Saliou, ndax sëñ bi da koo sant liggéey ba ca Xelxom, ma bëggoon a dem ànd ak moom wéttali ko, yendoog moom ba takkusaan ma jël jiite mbooloo ma, wala ba timis ma jiite mbooloo ma, mu wàññi ko ñibbisi. Waaye nag sama yaram mayu ma ko. Ma bëggoon yow mii nag nga dem teewal ma fa, yendoog moom ba takkusaan suuf wala ba timis nga doog a ñëw. Lii ma lay wax nag ma ko waxal ba mu dégg ko, nee ko sant naa ko bu baax ci nii mu jàppee sëñ Cheikh am sëñ Saliou, ànd ak moom ci lépp loo xam ne sëñ Cheikh soxla na ko ci sëñ Touba, mu àndee ko moom. Xamal ko ne ko loolu kat yoon wépp la ko defal, ndax ku teral sëñ Saliou, teral sëñ Cheikh, teral nga yoon wi. Te Xelxom kenn umpale wu ko ne sëñ Saliou ko moom. Kon nag lii nga fi indi ci mbooloo, andi ko fi ci matériel, andi ko fi ci ay teranga, sëñ Saliou gis na ko. Te gisu sëñ Saliou kat bët bu sori la, ndax nit yàlla yi dañuy wax ne buñ nekkee àdduna 100 bët lañ am, 99 yi yëpp àllaaxira la ñuy xool. Buñ nekkee àllaaxira nekk àjjana it 99 yëpp àdduna la ñuy xool, ndax kenn ku ne loo fi def ak loo ko defal dana dugg ci sëñ Saliou. Defe naa fii nga toog, bu sëñ Saliou ñoon fekkal ci tool yi doo soppi jotaay, bu sëñ Cheikh ñoon fekkal ci tool yi doo soppi jotaay. Suñu yoon wii nag muy yoonu murit, xóot xóot bi ak gudd gi ak gàtt gi, joxe sa bopp te liggéey tey joxe képp mooy yoon wi. Lii nga nekk rek mooy sëñ Touba. Woote nga ko, sëñ Bass nee na mi ngi feddali kóllëre sa diggante ak moom. Te li tax mu wax loolu, nee na jàppewul ab xarit, ak kóllëre la jàppee. Ndax kóllëre kat ku koy wax, ku ko xam, bala nga koo wax ci nit da nga ko settantal, segg ko ba mu wóor na la mat na ko nga def ko. Te sëñ Bass du jaayil, ku yàlla dimbali la, te am na xam-xam biir, am na xam-xam ko. Nee na jàpp na la kóllëre. Te nit bu la jàppee kóllëre kat waxut àddina, waaye àllaaxira ji ngeen jëm du dugg àjjana mukk bàyyi la. Buy dugg day jàpp seen loxo nga ànd dugg àjjana. Kon nag sëñ Bass nee na kóllëre nga, sant na la, gërëm na la, sant na la ci sëñ Cheikh mii, sant na la ci yoon wi, sant na la ci sëñ Saliou. Nee su ko mënoon mooy ñëwal boppam fii ci tool yi ànd ak yow liggéey bi ba mu jeex takk, wala su jeexut it mu toog fee yow bu julli timis ñaanal la, ñaanal mbooloo mi. Ba mu ko mënul it yamal na ma man ndongo si lu tuuti lu xeebul yii ñëw fekk si la ànd koog yow ba takkusaani suuf ba timis ma dellu ci sëriñ bi. Su ma demee lii ma fi fekk ak lii ma fi gis ci mbooloo mi ak barab bi ni nga ko def ak ni li nit ñi wuy soo, ma leeral ko lépp. Sëñ bi ne yàlla na fi yàlla bàyyi, yàlla la yàlla kattanal, yàlla la yàlla dooleel, ndax gannaaw yow sa doole boo ko amee ci sëñ Tuubaa dong nga koy jox. Kon nag sa doole murid yëpp ko soxla. Sëñ Bass nee na mi ngi la koy ñaanal, te it na nga jàpp ne sa xarit benn bakkan la, sa wëllëre la it, te nu ngeen gën a dund mu gën a yàgg sa xol dana nga gën a sedd ci moom. Ndax du dem bàyyi la, du wax bàyyi la, du def dara bàyyi la, lépp lu mu nekk fas yéene koo ànd ak yow. Nee nag mi ngi lay soññ ci sëñ Tuubaa, ndax moom day sas bu jóg waneen jógaat. Jamono yii ñu toll mi ngi ci liggéey jumaa ji, ca la nekk, loolu la ko sëñ Muntaxa digal. Te moom bu xasee ni ci digal kat amatul xëy, amatul ngont. Fi mu toll nii la yaram way sutaate sutaate, soo ko fekkoon ma ngi ci biir néegam ne ci biir liggéey jumaa ji, wala mu dem fa mu koy defee. Waaye nag lépp lu mu jëlee ci liggéey boobu nee na yàlla leen ko sëñ Tuubaa boole, ndax yaa ko nekkal fii tey, moom it mu nekkal la foofu rek. Nee na mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Saliou kenn ci ñun ku nekk xam ne diggante moo Xelxom, ndax dong yi mu fi bàyyi woon ak mbooloo mi mu fi bàyyi woon, lépp lu mu fi liggéey jox na ko sëñ Tuubaa def ko ci jumaa ji. Kon nag sa liggéey tey bii mooy sos nañ ko ci liggéey sëñ Cheikh, mu sos ko ci liggéey sëñ Saliou rek. Yàlla na yàlla jàppale te taxawu la. Gis naa sa mag ji nu mu tuddati, sëñ Gora Mbaye mii, taxawaayam rafet na ak mboolem ñooy fekk ñëpp, Ablaye ak sëñ Moustapha. Loolu mënu koo weesu. Sëñ Bass bu dee wax ne nit def naa leen sama jëmm, fa la mën a yem.
Dëgg la.
Sëñ Bass nee na Def na la boppam, def na la jëmmam. Lépp luy guddi luy bëccëg dana ko ànd ak yow. Lu mu am ci sëñ Touba it dana ko bokk ak yow. Ndax li tax mu wax la loolu, daf laa gis nga jëm sëñ Touba rek, boole woo sëñ Touba ak dara. Moom it amul lu may sëñ Touba, ku jëm ci sëñ Touba mu ànd yow ci sëñ Touba. Lii daal mooy kaddu yi nga xam ne moom la ma waxoon Alaaji Ablaye. Bég naa lool te xam naa sëñ Basit bég na, ndax bi ma la fi fekkee fekk naa fi njabootu si Abdou Khadir, fekk naa fi ñëpp, ndax taalibe nga boo xam ne ci kër ga tabaarakallaahu. Bi muy dugg si la sëñ Bass di woote, nga ne ko sëñ Modou ngi nii dugg si. Loolu nag kon laa ji waxoon xala ga moyut fett ga mayut. Loolu nag ñuy jàng maqaamatul abi yi ñoo ko xam. Sant Yàlla di gërëm Yàlla, Yàlla na ko yàgg woote, ñu yàgg wuy si. Te sëñ Cheikh mii nga xam ne moo la sant lii, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Muntaxa Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te kattanal ko te dooleel ko. Barke Cheikh Amadou Bamba, daraje liggéey bi xel xol bii. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Dégg ngeen wax ji ni mu rafetee. Bi muy dugg si la fekk sëñ Basiiru Mbàkkeem Cheikh Abdoul Khadir mi ko yebal jot sëñ Daouda, munu ko Ablaye ngi, munu ko jox ma Ablaye, mu jox ma téléphone bi, munu ma sëriñ Modou Mbàkke si de yebal si naa ko, bu ñëwee nga ànd ak moom. Mu sëñ Modou dugg si, ma téye téléphone bi ni ko ah moom kat Mbàkke ndaw li ñëw na, maa ngi nii jàkkaarloog moom. Mun ma kon la ma ci bëggoon am naa ko. Léegi nag sëñ Modou, sëriñ Daouda Seck ak magam yu baax yii ak i bokkam, sëñ Daouda yëkkati kàddoom, kàddug cant goo xam ne gii moom nag bu yëkkatee kàddug cant da koy teg ci loxol sëriñ Cheikh Mbakkeem sëriñ Saliou mi nga xam ni mooy buntam. Te sëriñ Cheikh nag digganteem ak sëñ Bachirum sëñ Abdou Khadir ku ne xam ko. Mu wax ni mook bokk yëpp ak njabootu sëñ Saliou gi yëpp ñoo ngi ñaanal Cheikh Madul Bachir Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Nee na fekk ko fu ne de neex na ko, waaye fekk ko xel ko ma ko gënal. Sëñ Daouda fekk ko fu ne neex na ko, waaye fekk ko ci liggéey bi sëriñ Cheikhum sëñ Saliou nee moo ma gënal fekk ma fu ne. Liggéey bii mu sóob nag fas na ci lu bari, loolu liggéey bi mën na ko, waaye mi ngi ñaan ci barke sëñ Saliou sëñ Bass yàgg fi te wér. Liggéey bi sëñ Bamba bii ñu teg ci loxoom, Yàlla na ko yeggale nam ko bëggee, te fu mu geesoo gis sëñ Daouda. Li nga wax nag sëñ Daouda gëm na ko, fi sëñ Bass jaar ak moom ba ko dem ànd nañu daw kilomètres yu bari yu kenn yëgut. Kon loolu day wane ni jëmm ji sëñ Bass Abdou Khadir def na ko ni boppam. Li tax sëñ Basiiru def ko ni boppam nag, sëñ Basiiru moom comme dog ci toolu sëñ Bamba bi ñu jox law dooñ ngay bay, mu def la ni boppam. Nee ko sëriñ Daouda day mi ngi bayal sëñ Saliou te di ko ci fasaale, di ci fasaale taalibe yi. Na mi ngi sàkku it ñaan mu ñaanal ko ba li mu bëgg ci barabu sëñ Saliou bii nga xam ni ba mu ca noppeeg léegi 17 at te mu bëgg koo beesal, bëgg a beesal leneen, nga ñaanal ko ba nam ko bëggee maam ko. Beneen bi, yoonu murit kenn mënut a fay sëñ Saliou. Liggéeyal na sëñ Tuubaa lu kenn deful, borom ngot, borom njàppandal, borom xabaan, borom njurul, borom ndooka, kooku rek kay waaja. Moo tibb nag teg ci loxob sëñ Daouda, waaye nag ki ko suuxat ba dara rutu ci ba Daouda mën a liggéey mooy sëñ Cheikhum sëñ Saliou.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Daouda ngi wane wax ni Cheikh Madul Bachir magam jooji mi ngi wax sëñ Basiiru mu santal ko ko, mu gërëm ko. Ne cantam nag ci sëñ Basiiru am na tàmbali waaye amut fu mu yem. Waaye gis nga Seck lii firnde ji, ñëpp daañu la fekk ci tool yi, ñi dara maa ngi koy yi la nuyu tey. Sëñ im nu Amar jur leen, sëñ im noog sëñ Aliou, ñoom ñëpp sëriñ Touba yaral leen boppam, yaa leen indi xel koom. Loolu mooy yoon wi. Sëriñ bi sëñ Modou Mbacké, sëñ Daouda nee nag yàgg na laa dégg, yàgg na laa sopp, ndax fu mu gisee sëñ Bass giite na la. Waaye tey nag sa digganteem ak moom mooy sëñ Bassiroo ko booleeg yow. Ne na fa mu na mu jàppe sëriñ bi, jàppe na la jëmm jooju, teel na la boppam, te bu ñu doxee diir da nga xam ni téye na la. Te Cheikh Amadou Bassir nga ñëw nag fekk fi sa jarbaat bu baax bii, waajuram wu tedd wa sëriñ Amdi Bousso, bu Cheikh Abdou Khadir génnee moom rek mooy nodd. Moom sëñ Daouda jàpp sëriñ Amdi, waaye bi fi sëñ Amdi nekkatul nag mënoon na ni sëñ Amdi nekkatu fi, waaye tey nag la ko gën a jàpp, tey la ko gën a dimbali. Lu xew ca kër ga lépp ak loo fa gis sëñ Daouda Seck, loo gis kër sëñ Amdi rek sëñ Daouda mii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Kaddu yooyu la ma ne woon nañ ko santalee Yàlla sëriñ Bassirou Mbakkeem Cheikh Abdou Khadir, di wax ni nag Sëriñ bi na dalal xelam, moom de liggéeyal sëñ Tuubaa rek lay def, ci def ko ci sell. Tey bu la waxtu fekkoon ca kër ga ba nga dugg ca jàkka ja ba gis imam ya ak sappe ya ak alxuraan ja ak marba ba, da nga xam ni kuy liggéeyal sëriñ Tuubaa da ngaa war a sell, te Daawuda sellal na. Waaw, ku dugg ca jàkka ja gis marba ba, gis alxuraan ja, gis jëwriñ ja, gis micro ya, gis caméra ya, wenn waxtu du manqué. Da nga xam ni kuy liggéeyal sëriñ Tuubaa da ngaa war a sellal, da ngaa war a doon jaamukatub Yàlla ba noppi doog a liggéeyal sëñ Tuubaa. Foofee nag la sëñ Daawuda teg tànkam. Si sàkku nag si nga ñaanal ko nag ñaanu xaas sëñ Mor Bachine, sëñ Malick Bachine, sëñ Moustapha. Njabootug boppam gi yegg si léegi, soxna Binta Ndiaye di kenn ci moom, Sëriñ Saliou joxoon ko ko, muy soxna su baax su yaatu, rakkam ju baax ji mbokkam mii ñëw, soxna Nafissatou Diop notaire, di ko baax moom itam, bëgg lool sëñ Daawuda, bëgg ay bokkam, di njabootug boppam. Ñii kat néewuñu na sëñ bi dem ca tool ya nu togg yot ko, dañ ko ni déedéet, nun kay sekk dañuy ànd ak yow ci tool yi, dem ca xaaxaam ba, dem ca togg ga, boo geesoo gis nu. Kon moom it ci ñaan gi na nga leen ci fasaale, na ñëpp tàllal loxo yi nag mu ñaane leen ci barkeb sëñ Bassirou Mbakkeem Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ni moo ko fi yebal. Te wallaay sëñ Bass balaa jant bee soo dana xam ni def na lu neex sëñ Cheikhum sëñ Saliou. Damay toog ak moom ba xaaju guddi, ñu sëñ Cheikh yónnee ci moom ndaw, mun ma déet peex bu nu gisee tey suba la, maa ngi dem te xaw ma kañ laay ñëw, man na maa fanaan, man na maa bañ a fanaan. Loolu moo bu ñëwee sëñ Cheikh teg ko ci wetam. Barki démb ma dem seeti sëñ Cheikh, yàgg fa lool, mun ma yow day peex, man ko mu daal di woo soxna Jabaara, woo doom mu ñëw, munu ko yéen seenu taalibe ñëw na fi. Man ko daal li ma gis Mbàkke ci yow rek laa ko gisee. Mun ma loo gis? Man ko stade buy jaay nga jënd ko tabax koy jàkkaaki juma. Mun ma demal stade boo fi gis muy jaay ñëwal ma jënd ko. Ba ma dem ba ca buntu ba mu ne ma kaay woo ma ma ñëw, mun ma boole ci course. Man ko ah déet, boo loolu kat boo ko jëndee du noom. Mun ma déet, boo mun ma boole ko ci. Di ñaanal nag soxna yu tedd yi, waaw waaw wallaay waay, ñaanal bu baax soxna Binta, nii nga wuufe sarak yii ak njaboot gi, soxna Nafissatou notaire ñëw ci yow, noo ngi ñaan ngeen yàgg te wér. Fii nag mooy xel koom, lu fi waay fas te muy lu baax sëñ Saliou dañ la ko ji. Faraasu nuroo naag yàq waaye ngóoba ko weddi. Xel koom mel na nu ne gars yi ñëw nañu fi, waaye nii mu mel nag jamono la sëñ Saliou jaare la ko ca loxo. Ku ne mën naa ñëw xel koom, na tubaab yi ñëw, na France ñëw, na Allemagne ñëw, na Belgique ñëw, na Portugal ñëw, ku ñëw da nga liggéey la nga bàyyi France ak Portugal moom ngay fekk xel koom. Kan moo ko def? Sëriñ Daouda Seck moom sëñ Saliou. Yàlla nga fi yàgg te wér. Tàllal leen loxo yi. Bëggit mu dugg ci sam nopp. Ginnaaw ki yor kaddu yoonu murit yow la fi yebal, ñoom itam li ñu jëf te Sëriñ Tuubaa tax bëgg nañ la ko leeral. Soxna Binta Ndiaye mii Nafissatou da ko gërëm, ngërëm lu am solo, ni mooy sama mag jëkk ma ci kër gi, kon kilifa la ci man. Ma ñëw mu yaatal ma, ma ànd ak moom liggéey Sëriñ Bamba bii, mu yëkkati 7 million def ci, moom mu yëkkati 10 nag indi, ne da lay seereel ni mënuñoo fay Daouda. Bëkk démb la ànd ak ñoom yóbbu leen ci rasulillahi, ni leen wax leen lu ngeen bëgg ma def ko. Ñoom nag nee nañu dañu takk seen digg rek, dooni Baay Faal, dooni murit, dooni taalibe, liggéeyal sëñ Daouda mu seen bunt ci sëñ Saliou, ñu ànd ak moom. Loolu la noon ñu wax la ko nga fasaale ko. Waaw. Maga ma dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi na ñëpp tàllal. Ah, bala maa tàllal, sëñ bi nee na nee naa leen wax ni barab bii ci waxtu wii ci bis yii lu fi nit fas te muy lu baax sëñ Saliou dana ko jëf ak sëñ Cheikh Mbacké ak Cheikh Bachir. Acca notaire fas leen, ana soxna Binta Ndiaye fas leen, fas leen, ana soxna Ndumbe moom it.